Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp ci site internet bi di RTV Dakar. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy do rek ministre bi di Cheikh Tidiane Dièye nag, kii di xalifa général des mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, yal na fi yàgg lool te wér, daal dina koy dalal. Moom ministre bi ñu denk wàllum hydraulique ak lépp luy assainissement di Cheikh Tidiane Dièye nag, daal di woon nañ wutali rek dëkk bu sell ba di Touba Mbacké ci musiba bi nga xamante ne rek moom moo fa am niki démb nag, ci taw yu rëy yi nga xamante ne rek jotoon na fa wàcc, mu toll ci 140 millimètres par yoo xamante ne rek ci ay heures yu gàtt rek la ko fa daal di taw. Ñaari nit nag daal nañ ci ñàkk seen bakkan. Kenn ki nag ab xale bu jigéen la, ay atam toll ci 5 at képp. Keneen ki ca des nag ab góor, ay atam toll ci 32 at. Moom ministre bi nag daal dinay dem rek mastaw bu baax ñu dëkkee ca foofa ca diwaan bu Touba, rawatina nag ñu dëkkee ca côté jumaa ju mag ja, Ndaamaatu ba ca Kër Ñaa, ngir rek bokk ak ñoom jafe-jafe yi. Ci discours am nag, kii di Cheikh Tidiane Dièye daal dinay dalal bu baax nag xelu askan wi, waaye nag daal dinay yóbbu rek ay moto pompe yu jógee ko ca Ndakaaru ngir ñu mën a manque boobule ndox nag. Waaye daal dinañu koy gis rek mu daal di ànd ak askan wi nga xamante ne rek ñoom la mbëkk mi daal di sonal lool nag foofa ca diwaan bu Kër Ñaa. Moom ministre bi nag daal dinay dem rek visiter njaboot yi nga xamante ne rek ñoom ñoo daal di faatule. Ba tax na nag moom ministre bi di Cheikh Tidiane Dièye nag, kii di xalifa général des mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké ak porte-parole am di Serigne Bassirou Abdou Khadre nag daal di na leen dalal bu baax nag, laata rek muy apporter soutien bi nga xamante ne rek président de la République ak élimaanu jëwrin bu njëkk bi ak ñu léegi ci gouvernement bi yépp nag ña ngay mastawu rek askanu Touba ci jafe-jafe yi nga xamante ne rek jamono ji nag ñu ngi koy daal di dund. Moom xalifa général des mourides daal dinay wax ne nag yëf yi ndogalu Yàlla la, ndax Touba taw yi nga xamante ne rek nemmeeku nañ ko fa nag, ñaari nit daal dinañ ci ñàkk seen bakkan. Moom Serigne Mountakha Mbacké nag daal dinay yëkkati ay kàddoom rek di mastawu ñi nga xamante ne rek ñoom la ndox mi nag daal di laal bu baax a baax. Waaye nag daal dinay xam ne rek lépp rek dogalu Yàlla suñu borom la, ndax moom ci jëmmi boppam rek pare na pour jàppale leen bu baax a baax ngir ñu génn ci yooyu la jafe-jafe yi nga xamante ne rek ñaareel day faral di leen di dal nag saa yu nawet ñëwee. Mu nekk kaddu yi nga xamante ne rek kii di Cheikh Bassirou Mbacké Abdou Khadre nag daal dina koy wax ci turu Serigne Mountakha Mbacké. Bu ñu sukkandikoo ci sunu nattangoo yi Seneweb, moom porte-parole xalifa bi nag daal dinay dalal bu baax ñi nga xamante ne rek ñoom la mbëkk mi daal di sonal nag, di sàkku nag ci nguur gi rek ñu daal di gën a def seen kéemtalaay kattan rek ba saafara leen seen jafe-jafe. Waaye nag ma ngay sàkku rek ci taaliba yi ak képp koo xamante ne rek yaa ngi ci yoonu murit nga jàppale leen bu baax a baax, rawatina ñi nga xamante ne rek ñoom la mbëkk ndox mi daal di sonal, maanaam daal ñi nga xamante ne ñoom la mbënn mi daal di sonal, fexe rek ba taxawu leen ngir ñu mën a génn ci jafe-jafe yi nga xamante ne rek jamono ji ñu ngi koy daal di dund. Ci mbir mu nu mel nag, ma ngay sàkku rek ci jëwrin bu ñu dénk wàllum hydraulique ak assainissement nag mu gën leen ci jàppale. Ki di Cheikh Bassirou Mbacké Abdou Khadre nag ma ngay sàkku ci autorité ñu gën a yokk rek li nga xamante ne rek moom mooy effort yi nga xamante ne ñu ngi koy def ba fexe rek ba pousse nappe phréatique bi nga xamante ne rek moom moo waral nag mbënn mi daal di leen sonal bu baax. Ne na nag ñii di njabootu Sëriñ Fallou ci seen jëmmi bopp, boo gisee rek ñu jógee ko ci seen kër yi nag foofa ca diwaan bu Ndaamaatu daal di tuxu foofa ca diwaan bu Ndindi, li ko waral rek mooy napp ba di leen daal di jege lool, te nawet bu amee nag li war koñ yooyu yëpp ba ci jumaa ji ba ca marché Ocass yëpp ay taa. Bu fekkee ne rek état nag deful ci kéemtalaay kattanam rek, fii ak at bi ñuy dugg si rek yëf yi nag dina gën a doy waar, ndaxte nag boobu baa ñu ci bëri rek dinañ jógee ko seen kër daal di dem dëkk ji faneen, te mbir mu nu mel nag musiba ba bakumba la. Nekk kaddu yi nga xamante ne rek ak alerte bi nga xamante ne kii di Cheikh Bassirou Abdou Khadre daal dina koy wax ci kanamu kii di Cheikh Tidiane Dièye, laata rek mu koy jaajëfal bu baax, ñaanal ko ba noppi rek daal di jaajëfal gouvernement bi. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir mun a am yeneen i xibaar.